Loolu ba dëggoo ma dama ne dem bi dañ koy def, waaw, loolu gisuma ci ne loolu lu bees la.
Ah, nee Macky Sall da daan
Gisuma ci. Xam nga itam bu ñu xesee fal tey, man dama saluer Bassirou Diomaye Faye la ñu fal. Moom mooy xool calendrier mu koy doxalee. Dafa am loo xamante ne c'est calendrier républicain la. Du man maa ko koy imposer. Moom dafa am ay prérogatives am, tànn visite yi mu bëgg a def, comme barke démb ni mu ko defee, ñu ngi koy rafetlu, dem Touba ziare ci xalif général de Mouride, jàll Tivaouane, xam ne lii pour ma stabilité réew mi ma bëgg, mënuma gouverner Sénégal sans ñii. Foofu dinañ ci ñëw ci kanam, parce que dama jàpp ne sax dem ba mu fa dem du dem bu ko gënal.
Du?
Du dem bu ko gënal.
Maa dañ ko forcer.
Waaw, parce que non, xam nga boo jommee da ngay def. Joomaay dama faral di wax, dama ko wax sama benn xarit ñuy waxtaan, mu ne ma Joomaay lu ko yóbbu Touba, ma ne ko dafa jommi. Soo jommee da ngay dem.
La moo tax mu jommi?
Waaw, parce que bëri na tey li tax ñu mun ñu ne dafa jommi, seen entourage am ak équipe am ak projet bi ñi ci bokkoon def seen xaalis xeex ci saaga yi ñu dégg na ko bi mu demee Touba. Ñu ngi fii Sénégal, du ngeen ma weddi, Sénégalais yi mën nañ ko seede. Ñu ngi ci réseaux sociaux yi di saaga naan Diomaye def ñu yëpp. Waxuñu woon lii, oui, waxuñu woon ne lii parce que ñii faluñu ko. Xam nga gëmuñu wu ne ñoom gëmuñu religieux moo leen fal, gëmuñu religieux dañu am part ci dëkk bi. Ñoom dañu gëm ne ñoom ñoo yor seen i moyen bopp, ñoo def seen lépp. Waaye boo toogee nag, xam nga li ñu naan état boo ko jotagul daf ci bëri li nga xamante ne nag ñun sens boobu dañ leen ko ëppalee. Ñun Yàlla daf ñu defal balaa ñu ñëw pouvoir dañu xam lan mooy état, gouverner état, wàcc xamaat. Tey ma ne leen opposition bu jafe la ñu am, parce que dañu am opposition boo xam ne am nañu état, xam nañu état nu muy fonctionner, lu ñu wax mën nañ koo justifier. Tey soo toogee di wax Non, opposition bi ñëw au pouvoir, cacophonie bi ñu nekkee di def nii, gis nañ ko, Sénégalais yi gis nañ ko.
Léegi opposition bi ñëw au pouvoir nag?
Tey am na yoo xamante ne directeur de cabinet bi nga xamante ne Ousmane Sonko nommé na ko, bokkul Pastef. Si major si régime bi fi nekkoon la bokk. Tey seen directeur de cabinet présidence kan la?
Mary Teuw Niane.
Kooku ñaata at la def ci régime bi? 8 ans. Ah, ba ñu tuumaal.
Comme li ñu doon naan ay changer système.
Mënul nekk.
Changer système.
Xam nga loolu noonu mooy boo koy wax ñàkk a xam moo waral nga koy wax.
Mais Sonko précisé ne le système, ce n'est pas les hommes, hein.
Non, d'accord, non, mu ngi koy doog a présider, d'accord. Xam nga itam mu ngi koy doog a wax parce que bi mu ñëwee ba gis réalité bi, loolu la mën a wax. Waaye bi muy.
Non, avant la quoi.
Non.
Si.
Bi ñu ñëkkee di Non, Monsieur Guèye.
Mooy temps yi muy def ay live am. préciser na sa pensée.